Dikkati naa réew mi mbaa dëgguñu liggéey jàmbur. L'évidence yéene kaay naan man gannaaw si kilo ngeen saar source a naan kon neel kay gannaaw géej gi. Tribune yéene kaay naan man ay accident daal mi ngi jeexal askan wi. Démb bu méttee métti ma nga am ca diggante ngeen saar ak Louga, accident boo xam ne 25 bakkan daal dina ciy rot. Te ñu ne dara warul accident bi de lu dul yëpp loo xam ne waroo ko yëpp, waaye tam daw loo xam ne waroo ko daw. 50 ci doomu aadama ma ne la daal dinañuy am gaañu gaañu ci accident bi. Gannaaw 25 yi nga xam ne ñoo ci faatu, 49 ñi ngi ci état woo xam ne maar day taal yi. Yéen kaay bi dee média bi naan man maa la koy nittali kay ci bilan bu njëkk bi, 16 bakkan ñoo ca rot daar daar ci saase. Ñu ne déetawaay bilan bi daal di yëg ba ci 23. Ñu ne déetawaay ñaar ñeneen fekki 23 yi, muy 25 ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci accident bi nga xam ne moo am ni ki démb. Lu toll ci 13 victime ci ñoom xam nañ ñooy kan ak fu ñu bàyyeekoo, seen tur ak seen sant. Maye deret ga nag ma nga mel ni tulleeg maale ca l'hôpital ba. Lu toll ci 306 ci poche daal dinañ koy dajale nag ngir daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñoo am gaañu gaañu. Tribune naan maan bari nan te métti na, 50 ñoo ci am gaañu gaañu, 49 yi moom seen gaañu gaañu jéggi na dayoo. Le Peuple Quotidien naan maan cey lim la goo xam ne foo ko natt ci métti rek weesu na ko. Lu toll ci 25 ci bakkan ñoo ca rot. Bokk na ci xale boo xam ne 10 at la am. L'Observateur ne ko déet, ñeenti xale kay ñoo faatu ci accident yi. Yuuxu ya xale ya doon yuuxu ca bis ba buñ la koy nittali sa eram day daw, mitti na. Yéeni kaay bi naan maan Le Peuple ne ko ma yëgli 53 ci blessé ma ni la yóbbu nañ leen urgence. Juróom benn ci doomu aadama ñu daal di leen di évacuer ca Saint-Louis ndax nag dañoo soxla ñu scanner yaram wépp. 30 ci blessé fi mu ne ña nga ca l'hôpital bu Louga. Ñeent ñi moom dañoo sonn sonn ba saasi ña nga ca bloc opératoire. Yéeni kaay bi naan man néew yi sakkan ba xaj ñu ca morgue ba. 11 ambulance ñu mobiliser leen. Tribune naan man dara yëpp loo war ta yëpp ma ne la ak dawal vitesse woo xam ne waroo ko dawal moo waral lii. Ndax nag ci carte grise woto bi dañ fa xam le ni la mu war a yëpp mënta weesu 60 nit. Ñu gis ne 76 nit la woto bi yeboon. Walf Quotidien naan koon salde ak kas-kas day ñoo ci am lim gu faatu goo xam ne ñoo ci gën a bari le. Libération naan man ñeenti xale faatu nan ca, apprenti baak chauffeur ba ci boppam ñoom it faatu nan ca. Moom chauffeur bi ci boppam moo mëntul téye oto bi gannaaw ba nga xam ne la mu doon daw jéggi na dayoo, di ko daw nag ci taw, pënë ba daal di kalaate, woto ba daal di dal ci garab, daal di këpp këppooti këppooti maar day taali. Antoine Félix Diome naan métti na. Vox Populi naan kon ñàkk respecté la nga xam ne moom lañ dogal ci tali bi moo ko waral. Direct News naan kon blessé yi bari soxla taxawu urgence. Ñu dem ci l'hôpital bu Louga boo xam ne daanaka moo gën a wopp ña fa ñëwoon. L'hôpital ba amul scanner, service d'accueil d'urgence ba doxul, banque de sang ba waxaale wuñ ko. Ca saa si taxawu malade ya doon jaxan na ma. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan ñun suñu xalaat moo di kenn deful lenn ma ne la ngir daal di dakkal faatu bakkan yi nga xam ne sakkan na te am ci réew mi. Le Soleil naan kon président Macky Sall ma ngay jaale de, ma nga naan maa ngi massaw ña nga xam ne ñoo ñàkk seenu bakkan. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan dama ne dakkal koo gën. Accident ñi bari nañ ci réew mi, sakkan nañ lool, bakkan yaa ngi rot. Sunu doom yi bu nu faatuwul ci wax yi ñu ngi faatu ci accident. Ma ne la lii ci boppam moo doy ci réewum Sénégal. Démb ngën saar la, yàggul dara si kilo la woon ca Kaffrine. Ñu ne déetawaay ca géewul lu toll ci lim 70 ci bakkan daal di cay rot. Njiital Gëm Sa Bopp ne bakkan yi rot ci tali bi, ñun askan wi nag ñuy gis ne dafa mel ni nguur gi deful génn ak pexe ngir dakkal accident yii nga xam ne mi ngi jeexal doomu aadama yi. Toog nañ ci table jëli mesure 22 ci mesure yoo xam ne ana fuñ ko def, ana jëf ga. Amadou Ba ak ministre des transports ma ne la taxawoon ci kanamu sénégalais yi naan leen dana dakk, ndax nag lii daanu ko jëfee, fan la jëf gi am? Bugaan naan ko yóbbul fi daawu sa bopp. Maa ngi jaale askanu Sénégal, di jaale ñi nga xam ne ñoo faatule, di sàkku ci ñi nga xam ne ñoo ca am ay gaañu gaañu ñu tane ak jàmm. Waaye réew mi ci boppam ña ko jiite bàyyi nañ ñoog Yàlla wala. L'évidence yéene kaay naan réew mi bari ay jafe-jafe. Xoolal jafe-jafe ndox mi Sénégal ci boppam, bu tawee ñu daal di xuus si ndox goo xam ne maar day taali. Te ma ne la ONAS deful lenn ngir daal di jàppale askanu réewum Sénégal. Ñuy dund jaxannama goo xam ne ndox mi di tongal askan wi. Banlieue bu Ndakaaru moom bu wisee ñuy dund jaxannama, ndox yaa ngi ni xuus ci Ndakaaru jël jóob ni xuus ci biir réew mi. Ma ne la waxtu wi laaj wa mooy ane ONAS. Sursaar naan kon moo taxit xale yi bëggatuñu toog ci réew mi, ña ngay daw di wuti ëllëg goo xam ni moo gën a ñoŋ. Gis nañ ni màngaan gi ci boppam, muy ci géej gi muy ci yoonu suuf gi, Sénégal daal moo ci jël raw gàddu ga. Le Témoin mooy yéene kaay naan kon te Barza wala Barzaq gi ku ci mucc noo demaatee ngay daal di xool. L'Observateur naan kon mani la kii AVC La am jaay lépp lu mu am dem yeggul te nee na bu gisaatee yoon demaat. Maguette Gueye, njiital car rapide Prestige, ci la mandat yéene kaay naan xale yi nag dafa mel ni ñoo yey de, ndax nguurug Sénégal nag tegul génn politique boo xam ne tax na ndaw yi am yaakaar ci ëllëg Sénégal mën naa ñoŋ. Xam nga xale yi buñ leen wanoon loo xam ne ëllëg mën nañ jàpp ne Sénégal dëgg-dëgg buñ fi toogee te na ñoŋ, xale yi dañuy daal di dëju. Waaye nguur gi deful génn ak jéego, jéemul dara ci xale yi, bàyyee leen seen bopp ak seen cëggal guy. Xale yaa ngi tuñ tuñal. Xale yi Sénégal, ku leen yedd yërëm leen a ko gën, ndax métit gi ñuy dund ci réew mi métti na. Te yaakaar sax ma ne la buñ ko amoon ne métit gi ëllëg dina jeex, xale yi toog. Waaye googu la yaakaar, Maguette Gueye ne moo amul ci réew mi. Thierno Mbengue mi jiite mareyeur yu Sénégal yi ci Turbine yéene kaay naan nguur gi ci boppam moo war a jàppale xale yi ci lu ñuy duppee aquaculture. Réew maa ngi dëgg liggéeyu jàmbur, accident yi di faat doomu aadama yi, ndox mi ni xuus ci réew mi fi mu ne kenn amul foo jaar. Ñu ne déeta, waaye xale yi ñoom ne toogunu ci réew mi, dañuy màngaani. Waxtu woowu la mandat naan maan ña nga xam ni daal na muñ dara, toog nañ ci système bi, système bi defar leen, defar seeni njaboot. Ñoom ci boppam ñoo bëgg nag yootuwaat réew mi fanu jaaroon ak réew mi, caxat-caxatee alalu askan wi, jël seenu moomeel def ci seenu gafa. Ñii ñoo yootuwaat réew mi. Tribune yéen kaay naan maan moo taxit procureur Aliou Ndao ma nga naan corps de contrôle yi ci boppam ñoo war a dem nag yër CREI ci boppam lan lan fa def ak liggéey ban ko santoon num ko defee, ndax nag dafa mel ni galayaabe def ca amoon. Tribune naan maan galayaabe gi kay nguuru Sénégal moo ko dàq. F24 ne dina soobu ci campagne boo xam ne day daal di dugg ci biir réew mi, fas yéene xool la nga xam ni mooy jaay doole, yorin wu bon, tuñ tuñal askan wi, xiifal leen, maral leen, sonal leen goo xam ne nguuru Sénégal ci la daal di taxaw. Dage bu ministère des sports Mamadou Ngom ñaanaan ndaw yi bu leen xaddi, xool leen ca Sadio Mané. Le Point yéen kaay naan maan booba Guédiawaye Football Club ma ngay jax-jaxi ak benn scandale boo xam ne ma nga toll ci 100 ci million. L'Observateur naan man tey la tam xarit su ñii di mooñeke tey ak di togg ñeex yoo xam ne maar day taali. Fi mu ne daal jeeg ji ci ëpp ñoom jënd la ñu taamu. Traiteur yi seen business ma ngay dox maar day taali, ndax cere tam xarit yamatun ci cere joo xam ne dañ koo bomb ba mu baax. Léegi nag ñeex ci boppam, ñeexum cere ja. Yéene kaay bi ne ma jeeg ji dañ koy jënd ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ayca Mamadou Fofana, tam xarit boobee dina si am ñoo xam ne dañu màngaani woon, mujj ñu yegg yem sa Maroc. Ñu dinañ ko feete fii ci réewum Sénégal, ndax andiwaat nañu leen gannaaw ba ñu teere jee woon foofee sa Dakhla. Andiwaat nañu leen démb ci avion militaire moo leen fi wàcc sa fee nga xam ne moo di aéroport militaire bu Wakam. 50 daanaka 10 yi dañuy ay jigéen ak ay tout tànk yu nga xam ne ni daanaka seen ak wér-gu-yaram sax fu mu nekk nii dafa des, kon dañoo jagadi. Bu ñu sukkandikoo ci agence de presse sénégalaise bi nga xam ne ñoo génne boobu lépp xibaar, lépp nekk si jàppandalu jëriñ ñu dénk sénégalais yi nekk sa biti réew, Annette Seck moom moo nee na dañu def évaluation bu mag, xam ña nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ak situation yi ñuy dund, ñu fexe ba andiwaat leen ak nanu fa teere it. Bañ leen xaymaa toll nañ ci 478 ñu nga xam ne ni daanaka dañoo embarqué woon daal di teere foofee sa Dakhla. Am na pàcc bu ñëw démb, ña sa des it ñu ngi leen di xaarandi ñu dikk feex samedi. Mamadou Fofana.
Waaw, loolu je crois lu am solo la, parce que tamit gis naa benn vidéo boo xam ne mi ngi doon circuler, ñuy wane xale yi seen bopp di wax ne ndimbal nañu soxla, parce que ñoom ñëpp lu ñu bëggoon moo di màngaani, waaye mujjut a sotti. Heureusement tey ba ñu amee xel ne jàpp ne quand même que géej gi quand même du jaarukaay et que li ci ëpp boo koy def tamit daanaka sa bakkan ngay tayle. Donc loolu am na solo. Je crois li nga xam ne liggéey la également boo xam ne war nañ ko def moo di ne surtout ñu nekk côté Dakhla, il faudrait que ñuy sensibiliser foofu, parce que tamit côté Dakhla boobu la xale yi di jaaree pour dem fi nga xam ne mooy Espagne. Donc foofu nag liggéey la bu am solo boo xam te ne nii mobilisation en termes de ressources humaines da ko laaj, sensibilisation bi, surtout xale yi également ñu mën leen a may li nga xam ne moom mooy xemmemteef pour ñu mën a dellu si waat seen réew. Am na sànq benn journal, je crois Le Mandat, benn waaye mi ngi koy wax: l'État ne fait plus rêver les jeunes. Et ça aussi problème la. Bu fekkee ne tey jii nii amoo xemmemteef wala amoo Mën a tekk si réew, ça pose Nag liggéey la boo xam te ne ko war a def pour xale yi ñu mën a jàng-jàng goo xam ne gu gaaw lay doon, mën leen a orienté ci ay collège de métier, mën ñenn ñi ñu jéem a xool li nga xam ne moom mooy formation professionnelle bu adapté bien sûr ak li nga xam te ne ni mooy le marché du travail.
6. Jotagul. Mu nekk
Yooyu je crois buñ ci góorgóorloo, arrêté njàng mu yàgg meeg yi nga xam ne amul benn avenir ci li nga xam ne moom mooy suñu ndaw, dina tax ñu gën a mën a xeex li nga xam ne mooy wàllu mànga.
Muy sensibilisation boo xam ne El Hadj, xale yi dafa mel ni dégguñu ko, ndax nag gis nañ ñii di faatu muy gën di bari ci géej gi, waaye te rew xale yi tey ji buñ luñ mënti gis bu mën a dem rek nañ ko dinañ ko jël yéeg.
Dafa am ñoo xam ne dañ lay wax ne la ñun demoon nañ. Gis nañ nit ñi dee, ñëwaat nañ, mais buñ amee occasion dañuy delluwaat. Te yow nga yem nii ci say xarit ak say frère ak say sœur ñuy dee.
Mu leer na ne yoon bi, même yow boo delluwaatee mën nga dee, nga ne man damay delluwaat. Mais xam nga nit bu demee ba yemale dundam ne day neex wa ilaa xaru.
Mu faatu.
Maanaam.
Désespoir.
Voilà, maanaam de loolu nag mooy yaakaar bu tas dëgg dëgg dëgg. Ki ñu ko tudd léegi nii nag ne Macky Sall lim ne du def troisième mandat, troisième mandat, looloo tax ba xale yi découragé. Mais xale yi xanaa léegi lañ commencé de Barça wala Barsàq ñi nga xamante ni Macky Sall ko sax daanaka fekk.
2007 ba léegi, 2007 waaw.
Waaw, mais xanaa kay fi nekk nii kay dafa gën a ràngatu. Mais li ma mënu foofa wax si moom, doomu aadama bu demee ci dundam ba amatul benn yaakaar, peut-être sax ñun ñi ñu ñuul ñi, mais tubaab yi waxuma la sax yaakaar bu tas, mais yenn gàccee bu ñu ko amee rey seen bopp.
Nga rey seen bopp.
Seen yaakaar bu demee ba tas ñu rey seen bopp. Mais li doy waar nag ci affaire màngaan gi, xam nga lan, ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne ñi ngi dem yor nañ loo xam ni war nañoo mën a def dara fii ci
Dëgg la.
Gisoo kenn ku dem ak poche yu vide. 300 jëm kaw ngay dégg.
Waaw.
400, 600 lañ fay nit ñaar. Bu dee sax ba ci wàllum visa fay naa 3 millions, ñi naan man 6 millions laa joxe, waaye di triandé ma. Mais réew bu ñu demee ba nit koo xam ne mi ngi yor magasin, wala yor taxi, wala yor loo xam ne mi ngi ciy dundal papaam, yaayam, jabaram, doomam, dem ba mu jaral ko mu jaay loolu yëpp pour dem ci bitim réew.
Dafa bàyyi di dem.
Suñu njiit yooyu war nañ leen a xool. Yaakaar tas moom foofu la commencé te fa lay.
Doy na waar. Alors Simon, bu fekkee nag géej gi mi ngi rey, tali bi également mi ngi rey, ndax démb rek sa ngën saar ab l'accident moo fa am. Bu l'accident bi amee ba noppi nag, Antoine Félix Diome, limaanu jëwriñ yi, jëwriñ bi ñu dénk biir réew mi, Mansour Faye, Samba Ndiobène Ka ak Moustapha Diop, ñoom ñëpp ay jëwriñ lañu, dem nañu sa l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye ngir nag fekk fa ña nga xam ne ñoo sa jëlee ay gaañu gaañu. Ministre de l'Intérieur daal di nag woote ab ndajem waxtaan ak personnel médical ba ngir def le point jëm ci limu ko la si accident bi, ña sa faatu ak ña ca jëlee ay gaañu gaañu. Antoine Félix Diome, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Ci wetu limu ñi faatu di 24, ñu am 52 nit yoo xamante ni dañ ci am ay gaañu gaañu. Loolu nag dafa laaj ñu taxaw ci tuuti ab diir ngir leeral ni carte grise oto bi, mooy kayitu d'identité oto bi, gis nañ ni 60 nit képp ñoo waroon nekk ci oto bi, waaye li ñu gis ci oto bi ci ñi gaañu ak ñi faatu yegg nañ ci 76. Des mesures hardies devront être prises sous la coordination du Premier ministre pour mettre un terme à tout cela. Il se trouve qu'hier déjà, le gouverneur de Louga avait envoyé un message pour alerter sur un problème lié à la difficulté donc de fonctionnement du scanner. Et aussitôt après, le ministre de la Santé a donné les instructions avec une commande. Il s'agit d'un tube en réalité qui avait quelques difficultés de fonctionnement et la commande a été lancée et le nombre de décès ou de victimes que nous avons enregistrés n'a absolument rien à voir avec cela.
L'accident ba niñ ko waxee, bus ba Podor la bawoo, daa di wàccaw yoonam daanu, ndax xel yu bari lu ñu wax ne moom la doon daw. 24 ñoo sa faatu, 52 jële ci ay gaañu gaañu. Ñu dikkaat ci ànd Seex Gàllaay Silla.
22 néew ñu wàññi leen jamono yi ci morgue bu Louga, dolli ko ci ñaar ñun jotoon évacué ba pare te ñu faatu ci biir hôpital bi, muy kon 24 nit yu faatu ci accident bi nga xam ne moo am ci suba bi 7h30 minutes di jot ci fi tolloog Ngën Saar, daanaka booy dugg ci Louga ci route nationale numéro 2 bi. Accident bi nag li ko sooke ñu ne mooy benn bus bu jóge woon Fuuta di ab horaire doon daw ci jamono yooyu nga xam ne da doon taw ci diwaanu Louga. Bu ñu si sukkandikoo ci ñi ko fekkee nag, ñu xam ne benn pono moo dañoon laataa muy xalambaayu ci tali bi ba wàcc ci genn wet gi. Secours yi nag fu nekk ñu jóge fa ñëw ci béréb bi ngir dimbali nit ñi nga xamante ne si ne jotaguñu woon ñàkk seen bakkan, donte ne sax ñu bari fi mu ne jot nañ leen a évacué ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ak ci yeneen i béréb fajukaay yu nekk ci diwaan yi ñu wër. Jamono yi nag ci morgue bu l'hôpital bu Louga nit ñi bari fi lool. Ñu tànn tamit ay jàkka yi nga xamante ne si ne abbu nañu seeni morgue ngir yóbbu fa yi leen néew. Ñu fàttali tamit ne blessé yi bari nañu lool jamono yii, ñu bari ci ñoom sax ñu évacué leen Ndar. Way wàllu yi nag ñëwoon lool bari, waaye mu mel ne jafe woon na ci ñoom torop ngir ñu yëkkati bus bi nga xamante ne ba jamono yi ñuy jóge ci béréb bi dafa nekkoon ci kaw yenn blessé.
Mu nga ko Simon, bu ñu waxee état am na ci part de responsabilité, kenn du ko weddi, waaye itam askan wi tamit am nañ ci part de responsabilité, ndax muy ci géej gi di ci tali bi, da ngay gis ci géej gi ay nit yu faatu nii nga xam ne ñii géej gee leen faat, waaye terew nga ne da ngay tëmb, da ngay dem. Tali bi ñu ne la lii mooy andi accident, terewul yow moom ngay mën a da nga koy defaat. Lu ci mel ni surcharge bateau le Joola rek waroon nañu doy comme misaal.
Man dama jël responsabilité bi yépp sëf ko état.
Même ñun usagers yi, buñ ci amee responsabilité, même chauffeurs yi, même transporteurs yi, état bi la. Te xam nga fu ma koy teg? État bi moo war a taxaw ci li nga xam ne moo fi nekk ci wàllu yoon. Parce que yàggul dara ci la ñu énumérer 23 mesures, 11 yoo xam ne dañ cee war a taxaw daar daar, bokk ci tere surcharge, parce que Versailles ne amatul, porte bagage yi sax c'était discutable, ak peut-être importer ay pneus d'occasion. Mais oto bi am nag carte grise, mais amaana carte grise bi tamit jox nañ ko ndigal ne ko demal dawi, mën nga def transport en commun, alors que gis nañu oto bi ak ni mu mel. Gis nañu également conditions yi nga xam ne moom moo am, parce que benn condition bi, à partir de 23 heures na la leer ne oto bi ba muy départ fa muy jóge, 23 heures passé na. Pourquoi mu traverser zone boobu yépp di ramasse ay nit, di jël, di jël, di jël ba daanoo Louga? Bi mu yeggee Louga, taw aw na, xëy na roue éclaté na, yeneen situation am na, oto ba mujjee këpp. Loolu problème la. Ça veut dire que loi yi ñuy jël fii ci biir réew mi, nañ koy faral di appliquer, parce que njombe yu mel nii moo taxoon ba ñu jëloon mesure yooyu ne dañuy xeex l'insécurité routière, nañu fexe di wàññi accident yi, rawatina ci yi jóge ci bus bi. Mais est-ce que yooyu yëpp appliqué nañ ko ci cas bii? Te buñ ko appliqué wul ci cas bi, imaginer ne loolu yëpp biir Sénégal amaana moom moo am. Oto yaa ngi def lu leen neex, transporteurs yi ak seeni chauffeur ñu ngi def lu leen neex, nit ñi tamit peut-être ñàkk pexe moo tax ñuy def lu leen neex. Looloo tax nag état bi war a am responsabilité organiser transport de masse boo xam ne mën na compenser situation yu mel nii, parce que ñàkk transport de masse, xëy na Dakar Dem Dikk mi ngi ciy góorgóorlu ak Sénégal Dem Dikk bi xew léegi, mais bu amoon ay système de transport de masse yu bëri, grève bu barki démb fii liggéeyu katu minibus Tata yi, kon waa Ndakaaru duñ ko yëg. Mais le secteur des transports est aujourd'hui tel que syndicat wu transporteurs yi, syndicat wu chauffeurs yi ñoo jël nit ñi en otage. Tax na ba mesure bu état bi yëkkati, ñoom ñu wax cee def pression, wax a def pression ba finalement état bi tamit arrière. Fan yee ñu génn du douane jëloon na fi mesure contre les bus yi nga xam ne dañoo âgé, buñ fi dawati. Transporteurs yi luy def pression ba douane mujjee reculer naan bon, bus yi nga xam ne jot nañoo dugg ba ñu ngi daw ba pare, mën nañoo continuer daw, mais yeneen yi ñëw nañu conformé wu. Mais loolu yàggul di. Est-ce que def na 10 jours? Est-ce que def na 2 semaines? Beneen bus a ngi nii, won nañu njombe goo xam ne wone na ne fii li fi ne ci réew mi dëgg-dëgg defuñu ko, appliqué wuñ ko par rapport ak tolérance zéro bi nga xam ne moom lañ doon wax. Donc waa douane, benn instant, ils avaient raison. Et surtout que nag responsabilité chauffeur yi fi mu nekkee mooy oto bi ñu la dénk, yow boo dee ba xam ne ay la yéwén yi demut, yow wax ko borom. Mais nag situation day am, yow borom njaboot nga, xëy na tollu nga foofu, transport rek nga mën a def peut-être pour génn ci, xëy na nga ñaan nag Yàlla suturaal la, mais mënuñoo dëkk nag ci tolérance, mënuñoo dëkk ci masla. Il faut des mesures fortes pour vraiment situation yi mën a jeex.
Mesures yooyu, El Hadj, sa cycle moom moo njëkk am l'accident sa Kaffrine. Daanaka ñu woote deuil national, ñu ne déetawaay, ñu ne sàkkal. Tey ji démb ñu ne Ngën Saar, ñu génne 22 mesure yi nga xam ne daanaka kenn respecté wu ko. Bokk na ca tere woon dawum guddi gi, pneu occasion yi ñuy importé dañu ko tere woon, yokkum Versailles dañu ko tere woon, muy ay mesures yi nga xam ne daanaka respecté wuñu ko. Lu njiit njàkk, président Lamine Gueye nee na conducteurs yi, usagers yi ñoo di njàkk. Ñu teewlu ko ñëwaat.
Beneen accident tey, 24 bakken rot na. Démb 30 la woon, bërki démb 50. Mu mel ni boo xayma lu ëpp 600 bakken ñooy rot at mu ne ci kaw tali bi. Accident yu ànd ak tristesse bu bari, émotion, condoléances yoo xam ne day jóge ci autorités yi gën a kawe. Yenn saa yi ñu def deuil national, yenn saa yi sax ñu jël drapeau bi wàccee ko. Moo ne de boo xoolee ba ci biir, li waral lii yëpp ci ñun la jóge. Responsable dëgg-dëgg accident yi ñun la. Accident yoo xam ne ci sunuy comportement lay jógee, ci sunu ñàkk sàlloog règle élémentaire yi nga xam ne ñooy indi kaaraange lay jógee. Moo tax cause yi ñëpp xam nañ ko: excès de vitesse, wala nga bañ a sàlloo code de la route, wala sax reewande goo xam ne kenn mënu ko naatable yi yenn ci ay chauffard di def, wéy nag di jaay bakkanu nit ñi. Yemul foofu, ndax it am na yeneen yu ñu mën a wax jëm ci bus yi nga xam ne màgget na màggetaay goo xam ne jéggi na dayoo, waaye sax faf pièces yi nga xam ne ay pièces de rechange la amatul ci marché bi. Ñu nekk nag danger bu mat sëkk pour population yi koy jël. Lii yëpp mënoon nañ koo éviter bu fekkoon ni sax état bi mesures yi nga xam ne jëloon na ko jëm ci kaaraange gi, mu fexe ba ñu respecté ko ak ay agent, ay manquement yoo xam ne mooy tax tamit nit ñu bari di ñàkk seen bakkan. État bi war na taxaw temm, xar tànk tubéyam pour musiba bi mu mën koo arrêté, jaar nag ci taxaw awale yoon ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw tali bi.
Lu njiit njaag, président Lamine nee na conducteur bi ak usager yi daanaka ñoom ñoo di njaag, ndax bu dee surcharge ñoom la, dawalkat bu fekkee respecté ñu mesure également ñoom la.
État lan mooy njariñam?
Mambay.
Sur application mesures yi.
Waaw.
Xool ndax ñu ngi koy respecté wala déet.
Jëloon ci ay mesures 23. Bokk na ci wàllum surcharge. Bokk na ci pneu yi nga xam ne dafa.
Occasion yi ñu war a kii, dawalu guddi bi.
Ak dawalu guddi. Ñett yëpp dafa dal oto bi. Dañ ne pneu bi moo toj. Du benn. Heure biñ ne moom la ñu accidenté, 7 heures, 7h30. Ban heure la jóge Podor? Diggante Podor ak Ngën Saar daanaka dina xaw a def à peu près ay 200 kilomètres. Léegi calculer 200 kilomètres, ñaata heure? Oto yi nii rek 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 nañ ko xaw a daw lu tolloo plus de 2 heures de temps. Kon oto bii moom ñaata heure la ko war a daw? Lu jege 4 heures. Léegi defal 23 heures, def 7 heures, nga xool ñaata heure la. Kon koo guddi guddi la fa jóge. Kon guddi bi ñëwaat na, surcharge bi doog a ñëw. Ki nga xam ne moom lañ dénk wàllum surcharge bi ci boppam ci mim réew, njiital sécurité ci boppam di Antoine Diome, moo wax léegi ne oto bi lu tolloo 16 ci ay doomu aadama Toftalu nañu ca la nga xam ne moom la oto bi waroon a
la waree. 60.
Déggoo ma de, dama ne 23 yi, yow yaa fi énuméré yii rek de. Boo génnee woon 23 yi, boo demee 20 yi ñu ngi ci oto bi accident. Dégg nga loolu?
En tout cas ñett yëpp daal na ko. Ñett yëpp daal na ko.
Borom bi daal mooy reye. Waaye am na noo xamante ni boo ne ko ni dee, ñu ne la yow da ngaa xaru, da ngay dem safara. Lu tax waxuñ ne autorail bi bi muy ñëw nii dama ne bëreet ñëw taxaw parce que dama doon xaru mu mbëkk ma? Ñu ne non, Yàlla fii la ko dogaloo. Pourquoi ñi nga xam ne dañuy pendre seen bopp, bu ñu leen fa fekkee duñ wax ne ñii non, Yàlla moo dogaloon ne ndeysaan dañ naan dafa xaru. Dafa am xaru ak rey sa bopp. Mais leer na leen ne lii nii buñ ko defee lii am ca, te yow yaa yor wàllum contrôle bi, nga bàyyi mu jàll. Presque 200 kilomètres Mamadou Fofana, oto di ko daw, ana gendarmerie?
Te romb na normal.
Xanaa duñ ma ne Podor ak Ngën Saar, xanaa duñ ne benn montage amul, muy guddi di bëccëg, muy taw, muy naaj, même buy taw gendarmerie dañuy taxaw ci kaw tali bi sol seen baas yooyu wala.
war na leen mën a romb.
Waaw, bu loolu weesoo nag tali bi doog a dikk nag. Nga bañ ñu jox la oto si ma wax la ko léegi mais oto bii ñu ma jox nii neexul ba neexul, mais oto bii wóorul, baaxul. Mais kii directeur. Dëkk bi muy doxee xam nga.
Situation.
Da ngay bañ 10 nit ñëw jël 6,000.
Tey.
Nga bañ ne oto bii nii kat du ma ko dawal, baaxul, nit ñëw jël oto bu gën a bon boobu. Mais loolu nag autorité yi ci boppam ñoom ñoo war a wane, ngeen baax ma ci répétition bi, seen autorité.
Carotte ba bâton rek.
C'est ça de.
Voilà.
Dëgg la de.
Mais yow sa Antoine kay mënoon moom sax, heureusement qu'il a été fidèle ci ni mu defee compte rendu bi. Mais bu doon sax moom peut-être tappalekat la moom Antoine. Du wax loolu. Parce que bu ko waxee moom moomu ci boppam am na ci part de responsabilité. Parce que moom lañ dénk kaaraange. Moom ci boppam moom moo toog wax ne kaaraange gi ci boppam bokk na ci li tax ba nit ñi dee. Kon Macky mënu caa rëcc.
Nañ ci bàyyi xel bu baax. Alors Mamadou Fofana, ñu waxtaane wàllum taw mi. Xam nga ne altine taw wàcc na fii, mu andi ay inondation ci yenn gox yi ak goxaani fii ci diwaanu Dakar, rawatina ci banlieue bi. Njiital département bu travaux, renouvellement, réhabilitation ca ONAS am na ci ay leeral. Nee na que bërëb yooyee nga xam ne mbënd mi def ba am, boo seetee ba sa biir réseau d'assainissement daanaka moom moo fa amul. Jaaji ñaa ñu teewlu ay kàddoom.
Actuellement ñi ngi continuer di finaliser yenn points yi nga xamante ne zone yu critique la.